Waaw, asalaamaaleykum mbokki internautes yi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi abonné ci chaîne boobu ñuy wax Sunu Élevage TV avec le duo de choc muy Line Mbaye ak Xaasum. Di wax ne rek démb bi ñuy bàyyi, bi ñuy ñibbi, wax nañ leen ñu ngi leen di dikk rendez-vous ak ci beneen éleveur, beneen box. Tey nag dañoo am benn gan, gan bu mag, gan boo xam ne wax dëgg Yàlla, waxuma la sax élevage, mais gan la boo xam ne monde élevage xam nañ ko bu baax, parce que opérateur économique la, nit la koo xam ne vraiment dafay liggéey liggéey bu am solo ci réew mi, waxuma la élevage, muy suñu gan Bayna Touré. Salaamaaleykum Bayna.
Maaleykum salaam waa Sunu Élevage TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu te di leen tatagal.
Tey dañ ñëwoon seet si la, nga nekk koo xam ne yaa nga liggéey ci élevage, loolu moom ñëpp xam nañ ko, mais nga ñëw indi fii, jël fi ñaari box. Tey ñu war a ñëw càmmar xar yi nga xam ne moom nga indi tey. Lan nga ñuy wax ci ñaari box yi nga xam ne moom nga jël ak ñaari mâle yi nga xam ne ñoom nga indi fi seeni produit?
Waaw, macha Allah, Xaasum, question boobu dina ma neex loolu ma mën ci tontu, parce que fii yaakaar naa maa ngi koy bëgg a miin, parce que ñëwoon naa fi daaw ba bokkoon sax ci jongante bi, ba sama xar jëloon quatrième position ci ñi doon jongante ci mâle, ci catégorie mâle espoir. Aussi ma dugaloon tamit aussi jëlee ci quatrième position ci espoir femelle. Donc tey aussi ma ñëw di exposé waat, andi nag aussi ñi nga xam ni ñoom ñoo fi ñëwoon daaw ba gagné. Man ma indi seeni ay doom, présenté leen, wan leen li ne donc élevage continuité la. Donc alors ma ñëw ci ku ñuy wax par exemple Ndiame, mu nekk benn mâle boo xam ni moom moo fi ñëwoon daaw, bokkoon ci ñi doon jongante ci mâle ba jëloon quatrième position. Ma indi doomam tey muy Ballon d'Or, indiwaale aussi benn femelle espoir boo xam ne moo ko jur, ak beneen femelle espoir bu nekk ne la boo xam ne moom itam moom moo ko jur. Donc mu indi famille boobu noonu pour wane ni donc élevage continuité la. Comme ñëwoon naa fi daaw, vraiment am lu ma fi wane woon, ren su ma ñëwee aussi naa wane loo xam ne tamit comme continuité bi nga xam ne moom laa nekk ci élevage bi di ko def.
Macha Allah, am na solo. Nee na daaw Fadel moo ñëw ak Njambe, ren ñëwuñu, dañoo yónnee. Loolu nga bëgg a wax ci gàttal. Kon ren dañu indi Fadel, indi Njambe, ñu yónni seeni doom, ñu ñëw wone li nga xam ne moom mooy continuité, parce que élevage dañuy wax naan mâle ak lu mu mënti am ci àdduna, bu amul production bu baax rek, mun nañu wax ni zéro la. Kon nag léegi dinañ ñëw càmmar, xool Njambe ak Fadel, ndax li nga xam ne moom lañ gën a soxla ci xar, ndax ñoom amee nañ ko, muy ay production yi am solo, muy capital génétique ba. Li nga xam ne nag moom nekkul luy feeñ lu ñuy gis. Pour mu feeñ, il faut nga dem xool ay seeni doom, doo nga xam ne ñii seeni produit kat vraiment capital génétique bi am na doole liñ bay. Kon boog du ñu def lu dul bàyyi Gayna Bayna Touré mu dalal ñu, ñu dugg ci biir, commencé def examen bi, xool produit yi nga xam ne moom la Bayna indi tey ci foire bi, moom la présenté si. Macha Allah. Voilà, donc dañuy dugg. Je ne sais pas ndax dañ koy def rek affaire xale bu góor jéggi dugg. Voilà, parce que nag niñ liggéeyee mbir mi moo tax. Mais daal tey daal nar na doy waar. Tey moom doy na waar. Gis ngeen mu ngi noonu, dugg si nañ vraiment, macha Allah. Ah, vraiment xar yaa ngi nii. Mais bala ñuy dem ci xar yi, Bayno, dama bëggoon ñu waxtaan tuuti, parce que tey dañu gis ni élevage dafa commencé am ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yi mag a mag a mag a mag, parce que tey ngooñ problème la, mu ngi ci 5000, 6000, ripaas tey kenn mënatu ko am. Mu nekk situation bu doy waar. Nga nekk nit koo xam ne daan nañ gis ngay def ay annonce, di def ay effort yoo xam ne bëgg nga jàppale éleveurs yi en quelque sorte, parce que gis nañ ni daaw xam sa gétt taxawoon nga jël sa camion mettre ko à la disposition de tous les éleveurs, ne képp ku bëgg a ngooñ, soo ñëwee dinaa jël sama camion yóbbu ko, indil la ngooñ te doo fay dërëm. Tey nga nekk koo xam ne vraiment man jàpp naa ni vraiment opérateur économique nga, waxuma la ci côté sax réew mi, mais ci côté élevage nit nga koo xam ne da nga bëgg di jàppale éleveurs yi ndaw yi. Tey situation bi, boo demee ba gis éleveurs yi dund situation bi mel nii, Bayna Touré sax sa xel ci lan la dem?
Waaw, sama xel li muy dem rek mooy, Père Khassim, lii dafa mel ni lu ñu doon gis la. Jamono yi ñuy proposé nit ñi ñuy dugg ci àll bi di wuti lu xar yi di dundee, xëy na dañu gisoon lu mel nii. Parce que tey élevage bi ñuy def nii dafa nekk benn élevage boo xam ne dafa metti, parce que élevage boo xam ne da ngay jël ay xar caser leen sa biir kër, donc di leen dundal, te lépp lu ñuy dundee yow yaa koy dem di ko jëli di ko indi. Donc kon da ngay ci moment bi nga xam ni moment boobu yomb na, da ngay fexe aussi Xalaat ni dina mus a jafe ji, ba nga préparer jafe bi, jafe-jafe bi boobu excès rek nga mën ko mën a dékku. Jamono yooyu bi may proposer nit ñi, di leen wax ni nañuy dem ci àll bi, di xool ngooñ bi fu mu yombee, ñu jënd ko pour indi ko, même buñ ko doon stocké, di ko denc sax pour xaar, même bu ëllëgee bu jafee ñu mën a am fu ñu mën a jàpp. Donc loolu laa gisoon man, parce que disposition yi ma jëloon aussi, nga xam ne dama demoon ba sax jël ay volontaires sax pour jàppale leen ci wàllu transport, que bu ñu demee ba nga xam ne vraiment am nañu sax lu ñu jëlee ci àll bi pour indi ko, donc ma taxaw jàppale leen ci wàllu transport pour ñëw, parce que man élevage rek moo ma ñor. Mais lii nii man jàppoon naa ni mënul woon ñàkk ci élevage bi, parce que ñun itam aussi dañu nekk di dépendre ci ay nit, ay nit ñoo xam ne à chaque fois du ñu def benn moyen pour que ñun xalaat lan la ñu war a ne mën suñu xar yi mën a dund. Dañ nañ xalaat, dañuy toog ni rek, donc suñu amulee benn aliment wala amuñu nangam, donc vraiment xar yi du ñu mën a dund. Yooyu man pour man jàpp naa ni waroon nañ ko prévoir, parce que xam nañ ni ki nga xam ne daf lay jox ngay lekk, saa yu téye loxoom doo lekk.
Macha Allah.
Waaw, kon nag il faut que ngay éviter. Donc même bu la nit bi day jox looy lekk tamit, bu ko mënee di ko def, mais yow war nga am loo xam ne léeg-léeg da nga koy denc pour en cas bu ëllëgee bu téyee loxoom nga mën a lekk.
Am na solo vraiment. Ñu gis ni président FENAFO dafa daan jël ay discours naan nañu bay, nañu bay, mais jamono boobu da nga daan dégg éleveurs yi naan: "Waaye lan lay wax nii?" Est-ce que tey gisoo ni tey ñun xaw nañ bàyyi suñu loxo? Parce que tey quelqu'un comme Gayna Touré, soo ko ne demal bay, da nga naan demal nga comment jox gars yi ñu bayal la. Mais du ñun éleveurs yi ñooy dem bay, mais da ngay am sa benn 1 million, nga dem seet nit ñu jub, nga dem jox leen ñu bayal la, récolte bu jotee nga récolté. Tey discours yi nga xam ne Abou Kane nga daan def, gars yi dañ ko daan xaw sax sàggane. Tey ak situation bi ñu toll nii la nit ñi di commencé di rendre compte ne effectivement président li mu doon wax dëgg la. Est-ce que Sénégalais bi xawul, ñu bal ma ci kàddu bi, est-ce que xawuñu dëgër bopp tuuti? Parce que tey ñun suñu lépp dañoo dépendre ci tubaab yi. Te loolu gis nga ni te ren gis nañ blé bi Ukraine amee guerre, ñoo nekkoon premier producteur ak Russie. Deuxième producteur, lu mu wax dafa ne lu mu gis xamu ko, day téye blé. Te ñu ngi ragal ni sax mburu boo moytul dafa yokk. Tey situation bi, nan nga jàngatee situation bi?
Waaw, mooy xaase li ma wax rek au début, c'est-à-dire jéggaane bi moom la ñu waroon a teel a éviter. Parce que tey, comme li nga wax léegi, xam nga man président Abou Kane dama bokk ci ñi nga xam ne dañ koy déglu. Bu waxee dañuy jël ay waxam, am lu bëri luñ ci jàng. Gis nga jamono jooju muy wax ne nañuy fexe éleveurs yi di jéem a bay. Man ba mu ko waxee ba nëgë ni may waxee yow nii, actuellement nii am na ñoo xam ne fi mu ne nii ay baykat yoo xam ne man maa leen di jox jiw chaque année.
Macha Allah, gis ngeen beneen exemple la ñu noonu.
Chaque année man maa leen di jox jiwu. Suñu bayee ba pare, jël gerte bi, yónnee ma ngooñ bi. Donc loolu maa ngi koy liggéey ak ñoo xam ne tey jii, te ñooñu ma koy defal noonu, non seulement ndimbal mi ma leen ciy defal mooy que ni ñoom ñi ngi ciy gis seen bépp ba bu at bi jotee, balaa affaire bee def sax, ñoom ñoo may woo ne ma: "Sa waay, yëf yi mi ngi bëgg a commencé jot." Donc ma yónnee leen xaalis bi ñu jënd jiwu, wala soit li nga xam ne moom laa leen joxoon daaw ñu bay ci loolu la ñuy jël denc ci pour jiwu déwén. Ba pare terewul aussi gerte bi ñoom ñoo koy jaay def ko ci seen poos. Man ngooñ rek lañ may jox.
Yow ñi lay bayal say mbokk lañ wala say nit lañ wala? Parce que gis éleveurs yi bari dañ na wax ne ñoom boo leen yónnee ci àll bi, waa àll bi ñu ëpp ci ñoom duñ liggéey bi du am résultat.
Waaw, man am na ci ñoo xam ni samay mbokki bopp lañ, mais am na ci ñoo xam ne sax Yàlla xam ne ay jàmbur lañ ci man.
Xam nga leen?
Xaw ma leen. Soit am naa ay chauffeurs yoo xam ne seen i ay parents la ñuy doon, nekk nañ ci àll bi, Yàlla dogal na peut-être amuñu doole pour di mën a jënd ay jiw wala yooyu. Ñoom aussi ñu jub lañ. Parce que lu tax mooy xam nañ ni seen doom ñi ngi ci man di liggéey, wala xam nañ ni seen rakk mi ngi ci man di liggéey. Donc léegi nag chaque année vraiment dañuy sax soññee pour que ma defal leen loolu mu leen def, parce que man affaire boobu dama ko doon def pour essayer xool ndax est-ce que sax dina nekk loo xam ne du jàll. Mais dafa dem ba finalement mu nekk warugar ci man, parce que ndimbal bi ma ciy def sax moom ëppal doole que li nga xam ne man moom laa ciy jot, parce que à chaque fois dama leen di yónnee xaalis ñu jënd def seen ay kii. Bu mbay mi ñoree, donc lu ñu yëkkati ngooñ bi jox ma, ñoom téye jiw bi, jaay genn wàll gi, li ci des ñu préparé ko pour déwén. Wala bu déwénee bu jotee, bu fekkente ne dañ may woowaat, bu fekkee loolu dafa jàll aussi, damay yëkkatiwaat xaalis jox leen. Mais am na ci ñu jub, am na ñoo xam ne fi mu ne nii, parce que xëy na peut-être conditions yi leen ñeneen ñi di joxee.
Dañ leen dul mettre dans les bonnes conditions.
Très bien, peut-être dañ leen dul mettre dans les bonnes conditions, parce que nit ki bu fekkente ni da nga ko jox rek jiw rek ni ko demal, am yeneen affaire yu ci war a topp yoo xam
Bëgg a yendu ci tool bi suba ba ngoon te doo ko jox sax lu mu jëndee café.
Le problème, am yenn yoo xam ne peut-être léeg-léeg da ciy topp sax. Su la ko laajee ci wàllu engrais wala wàllu kii yooyu, nga ne ko noo joxoon naa la rek sànni naa. Donc kooku aussi tamit nit ki mënul ñàkk bay jëli bay wuti ba pare soo ko joxee moom du dund, parce que nit du dundee ñax. Nit da nga koy boo koy jàppale, da nga koy jàppale sur tous les plans. Donc loolu mooy nga xam ne maanaam moom mooy man moom laay def, te saa yu ma ko defee, année bu ma ko defee, vraiment gis naa ni man maa ngi ci gis sama bopp.
Ci année bi nga ko defee, nga daan jëndee ngooñ 4000 francs, 4500 ba 5000 ba 3000. Tey.
Tey est-ce que mun nañ wax ni tey ak li ngay def ak jàppale bi ngay defal baykat yi yëpp, tey saaku ngooñ bi, est-ce que mën nga ñu wax exactement ñaata la lay taxaw? Est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax, parce que saaku ngooñ bi, des fois dama koy calculer sax ne est-ce que ne man naxuma ñi may bayal, parce que tey saaku ceeb bu ñu nee, saaku ngooñ bu ñu nee day jar 5000 francs, yow nga indi ko ba Dakar mu dikk la 2000 francs. Donc loolu vraiment nag, wax dëgg Yàlla, ndimbal mënu koo weesu. Donc te man saaku ngooñ yi man buy ñëw ci man, donc 2000 francs la may dikk, parce que su ma calculer li nga xam ne moom laa ci def, su ma ko roñee ba ñëw ba indi ko, donc su ma calculer moins 2000 francs sax lay doon ci man. Donc kon vraiment loolu man pour man jàpp naa ni ndimbal mënu koo weesu.
Am na solo vraiment, Line Mbaye. Donc loolu moo nekkoon première partie bi. Di rappeler rek ñu ngi fii ci bergerie bu Touba Xayra, kër Sëñ Fallou. Loolu dinañ ci ñëw, turu bergerie bi dinañ ci ñëw, Line Mbaye. Mais di rappeler gars yi rek ñu bàyyi rek Bayna Touré encore mu présenté waat ñu tey su ma jógee bëgg a dem bergerie Touba Xayra, fan ak fan lay jaar ak numéro téléphone bi.
Waaw, bergerie Touba Xayra mi ngi nekk Cap des Biches, donc en face abattoir bi. Suñu numéro téléphone mi ngi nekk 77 637 95 27. D'autres numéro 77 327 45 deux fois. Alors que loolu mooy suñu ay numéro. Ku fa bëgg a dem, ci route de Rufisque bi la nekk. Soo ñëwee ba ancien hôtel Koumba Lamba, boo jàddee à droite, donc soo dawee 100 mètres, 200 mètres à ta gauche, soo tourné boo laajtee bergerie Bayna Touré, ñun la ma nga nele.
Am na solo. Bergerie bi mu ngi nekk juste en après Koumba Lamba, mooy dancing boobu ñu tuddee woon Koumba Lamba, mu nekkoon dancing bu doy waar. Ah, nga xam ne melomaan yëpp fa lañ doon daje, muy affaire bu doy waar. Mais Bayno, il faut ñu ñëw ci deuxième partie bi. Damay dégg ñuy wax naan Bayna Touré taalibe Sëñ Touba bu mag a mag a mag a mag a mag la, ba tax na Bayna Touré jël bergerie am. Bàyyi sax ma bàyyi nga wax, parce que dama bëgg a xam lan moo tax nga tuddee bergerie bi Touba Xayra.
Waaw, bergerie Touba Xayra moom, xam nga, comme ni nga ko waxee rek, c'est-à-dire ñun ay taalibe Serigne Touba lañu, dëkk Touba. Donc mun naa ne sax juddoo Touba aussi, yaroo Touba. Yàlla dogal vraiment ñu am wasila muy Serigne Modou Bousso Dieng, di doom ci Serigne Fallou. Comme Xayra la nekkoon te man fa laa ko daan fekk, ah, pourquoi pas bu ma demee ba am bergerie, am ay xar, waruma koo tudde bergerie Touba Xayra. Loolu moo indi.
Foofu nag dañ fay taxaw tuuti ci Bayno, parce que lune Bayno, parce que lu tax tuddeewul bergerie bi turu sëriñam ba pare mu bàyyi turu sëñ bi tuddee ko dëkk bi? Am na choix, am na lu tax nga wax ko. Loolu laa bëgg nga leeral monde élevage.
Waaw, macha Allah. Xam nga tey ñun dañuy seetlu. Ba pare léeg-léeg dañuy gëstu. Xam nga tey boo demee fu mel ni Xelkom bu Serigne Saliou, Touba Xayra bi am na fa daaray Touba Xayra. Donc Touba Xayra aussi di quartier ci biir Touba, mu nekk fu ñuy wax Xayra. Ba pare sama sëriñ wàññeekoo nekk fa. Alors que mënoon naa jël bergerie bi tuddee ko bergerie Serigne Modou Bousso Dieng. Mais dama ni comme Touba laa dëkk, te Touba vraiment dëkk la boo xam ne xëy na lépp loo ko boole rek, macha Allah, Yàlla def ci barke. Ah, pourquoi pas ma jël bergerie bi tuddee ko Touba ba pare doole ci Xayra bi. Xayra bi dinañ xam ni kon li may taalibe Xayra sëñ Modou Bousso Dieng moo tax xëy na ñu bëri dinañu comprendre lan moo tax ma tuddee bergerie bi Touba Xayra. Loolu moo indi Touba Xayra bi. Parce que Xayra nag, wax dëgg Yàlla nag, sama sëriñ fa la dëkk. Ba pare nag, ah, fa lañ ma ñaanale daal. Waaw, fa lañ ma.
Man ne woon naa ni mbir mi am na lu ne ci biir. Dama bëggoon mu leer, ah, parce que je sais très bien que ni nit bu defee dara rek am na lu ne ci biir. Mu nekk anecdote bu doy waar, jarul sax ñu koy laaj na ko nettali. Mais bay na tey ñu ñëwaat ci xar yi. Coow li bari na. Ñii nee nañ Njàmbe moo dàq doom, ñii nee nañ Fadel la dàq doom, ñii nee nañ Njàmbe doom bu góor la gën a ay, ñii nee nañ Fadel doom bu jigéen la gën a ay. Tey nag lépp leer ak jàkkaarloo bi, parce que dinañ leen présenter ay produits yoo xam ne Njàmbe ak Fadel, ñu xool yéen yéenay jugel seen bopp. Kon nag bay na ñu commencé présentation bi ci deuxième partie bi, incha Allah. Présentation bi la ñuy ñëw, ah, muy ñu bàyyi bay na mu présenté ñu vraiment xar bi kan la.
Waaw, kii Xaasim moom mooy Fadel Junior, di doom ci Fadel. Yaayam aussi bokk ci Forman. Mu nekk benn xar boo xam ni soo ko xoolee xool Fadel, da ngay xam ne lépp lu nekkoon ci Fadel mi ngi ci xar bi. Donc actuellement il a 9 mois.
Mais gis nañ ci, liir nañ ci moom loo xam ni comme papaam peut-être nekkatu fi, joxe nañu ko. Jàpp nañ ne xëy na war na mun a remplacer papaam ci biir gétt gi. Loolu moo waral ñu téye ko nii, donc pour xool ko ba xam lan lay wane. Mais gis nañ ci moom loo xam ne daal jàpp nañ ne papaam moom war na ko mën a remplacer ci gétt gi. Kii mooy Fadel Junior.
Ñëwal ñu tey ci côté parent, côté yaayam surtout. Lan moo tax nga téye ko? Te jàpp nga ni bis boo ko téyee tey, bu commencé def produit, dina indi li plus li Fadel daan.
Waaw, parce que xam nga yaayam, sama benn xarit, maa ngi ko nuyu de passage, bu ñuy wax René Karim Ndiaye, moo ma ko joxoon. Te gis nga bi ma koy wax, bi ma koy jox, daf ni ma: "Maa ngi lay jox xar boo xam ni xar bu ma bëgg la, xar bu mën a jur la, te bis bu la juralee nga xam ne lépp dëgg la." Ma gëm loolu, di topp loolu. Mu am nag xaw a am tuuti différence ak sama xar yi ci benn côté, mooy ci côté ndeyam, parce que moom dafa bokk ci formaan bi, parce que dañu jël benn doomu formaan bu jigéen, jox ko benn doomu Touba, mu tëb ko, yaayu kii judd. Donc kon day laal formaan bi ba pare laal batlin beeg ay ñoom sibéeru beeg yooyu. Donc moo tax nag moom comme bokkul ak ñun suñu ci beneen yoon bi ma jaar. Ma ni ah, xar dañ ne nday ja. Kon xëy na kii su ma liggéeyee ci côté xar bi nii, dina ma indil ci loo xam ne leneen lu particularité loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom laa am. Donc loolu moo waral.
Buñ dajee daal dara dina xew.
Très bien.
Parce que xaw nañ am tuuti différence.
Voilà, xaw nañ.
Mais tey moom, boo xoolee yaayam bi nga xam ne dénk nañ la ko, tey lan ngay gis ci moom ci côté phénotype wala boog côté génétique mooy fooram? Parce que foofu éleveurs yu bëri lañ fay amee jafe-jafe.
Waaw, effectivement, non, côté phénotypique bi da ngay gis ni donc yaay ji, c'est vrai que boo ko dee xool ci côté phénotypique bi doo ko gis, parce que xëy na dayo bi mu war a am dëgg-dëgg.
Très bien, foofu laa bëgg mu ñëw bu baax pour éleveurs yi xam ne xar du rek phénotype.
Dayo bi mu am dëgg-dëgg doo ko gis ci biir xar yi. Parce que boo koy xool ci biir xar yi, buñ demoon ci gétt gi ma wan la ko. Boo koy xool xëy na doo gis ci moom phénotype ba mu ëpp. Mais li mu làmboo ci biir muy côté gène bi, daf ma doy sëkk.
Fa la bagage yi nekk.
Fa la bagage yi nekk, daf ma doy sëkk ci wàllu yar. Moo tax ma xalaat ni rek moom ak lu mënti xew, quel que soit alpha, non seulement côté papaam baax na.
Ak nu mu mënti mel ak nu mu mënti toll, pare nga pour mu tourner say xar.
Pare naa pour mu tourner samay xar parce que.
Loolu nag éleveur bu mag rek moo ko mën a xamaa, attention gars yi.
Waaw, parce que loolu éleveurs yi des fois dañ ciy daanu. Xam nga bërki démb damay waxtaan fii, ma nettali la benn anecdote. Damay am ku may waxtaanal, ma ni ko dinañu topp maturation yi ba éliminer suñu champion yi. Parce que tey damay wax ni à chaque fois même concours yi ñuy def, damay gis ni les trois premiers rek la ñuy jàpp ni ñoom ñooy les champions. Te man damay wax ni dañ doon war di privilégier, même bu fekkente ni dañuy jël xar yi nga xam ne dañuy jël 1 ba 10. Parce que boo xoolee les 10 xar yi nga xam ne ñoom ñooy rang, parfois ñu sélectionné leen ni ñii ñooy les meilleurs. Donc da ngay gis ni même buñ dee rawante ay zéro virgule ak yooyu la ñuy rawantee, mais les trois premiers rek la ñuy jël coow leen. Ñi ci des ñu éliminer leen. Pourtant ñi ci des ay vrais champions lañu. Te loolu buñ ko bàyyiwul, bu fekkee dañ ko continuer di ko def, dañuy def ba final dañuy.
Loolu injustice la.
Non.
Mës nga dégg benn jour ñu si def débat si groupe élevage TV.
Effectivement.
Ñu naan dafa jot femelle yi ñu commencé dugal ci seen natt TP. Parce que tey ñu ngi éliminer femelle yi bëree bëri yoo xam ne ñoom ñoo war a def suba, ñoo war a jur champion yi suba.
Mais c'est vrai, Père Khassim, moom laa lay wax, c'est-à-dire xam nga tey élevage bi, moom laay wax, dama ne dañuy topp maturation ba finalement rey suñu champion yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ay les vrais géniteurs. Parce que géniteur doo ko xool ci ay maturation, parce que léeg-léeg nga gis ku ni léegi tol nu ko neex ba pare du jur dara, nga gis koo xam ne xoola day tol nii, su la juralee nga ni kii fan la jaar. Donc loolu nag lañ war di liir ci càmm gi, jéem a fexe vraiment su concours amatee, 10 premières yi nga xam ne ñoom lañ wax ni ñii ñooy ay champion, vraiment ñooñu ñëpp ñu catégoriser leen, kenn ku ci nekk ñu jox la vraiment loo xam ne dinañu xam ne yow mii champion nga.
Leer na. Ñi ngi fii ci box Njambe, kon mun nañ wax ni ñii ay doomu Njambe lañ wala bay na?
Non, ñii ay doomu Fadel lañ, c'est-à-dire box, effectivement box Njambe la ñu toog. Mais Njambe benn doom rek la fi am muy kii, mais ñii ci des ñii ñëpp ay doomu Fadel lañu.
Macha Allah.
Waaw, ñii ñëpp ay tëng lañu, ñett ñii.
Kon da ñuy indil doomu Njambe bi ñu xool.
Xar bi moom, Xaasim, moom laa gën a bëgg ci sama xar yi. Xam nga lu ko waral? Yaayam, Maman Soda laa ko tuddee, sama doom. Ba pare yaayam dama ko may sama yaay.
Lu mu jur ci gétt gi, su ma ko jaayoon sax, sama yaay laa ko yónnee xaalis bi, parce que moom moo ko moom. Xar la boo xam ne boo ñëwee sama gétt moo fa gën a ràññeeku. Xar la bu fa ràññeeku. Yaayu kii.
Mooy yaayam, waaw.
Ni ma leen di toppatooyee ñoom ñii, fekku seex yeneen xar yi, parce que kii saa yu ma ko xoolee rek, donc sama yaay laay gis si biir xar yi.
Macha Allah.
Donc mu nekk xar bu ma fonk, xar bu ma bëgg, ba pare wàññeeku aussi Njàmme jur ko. Mu nekk espoir boo xam ni li tax ma indi ko mooy dama ni su may dem foire, munu ma ko bañ a yóbbu, parce que munu maa yóbbu samay xar bàyyi fi loo xam ni tey jii sama yaay moo ko moom.
Kon nag mu nga ni kon kii espoir la.
Waaw, espoir la.
Mu ci ñaata mois?
Kii actuellement ni mi ngi doog a taawlu.
Macha Allah.
Donc mi ngi ci 15 mois. Moom mi ngi doog a taawlu nii. Kii doomam a ngi nii, moom moo nekk nii.
Mais kii koo ne femelle la du ko weddi. Ci ay maturation laa wax.
Non, c'est vrai qu'on ni femelle la du ko weddi ci ay maturation. Mais yaayam aussi dafa baax. Parce que yaayam aussi doomu Fadel la. Yaayam doomu Fadel la. Yaayam seex la, doomu Fadel la. Ba pare maamam aussi doomu Cheikh Anta la.
Comprendre ma. Kii fixation la wala consanguin la?
Non, kii dañoo jël benn doomu Fadel, teg ko ci Njàmme. Njàmme jur kii. Donc.
Ah, kon yow sa ñaari meilleur produit nga boole.
Sama ñaari meilleur Boole mu jur lii.
Looloo tax nga fonk xar. Macha Allah.
Waaw, ba pare nag wàññeeku mu nekk xar boo xam ne nee naa la yaayam sama yaay ko moom.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, donc xar bi fay nañ ma ci xaalis. Waaye dama ni leen maire bi mooy joxe accord rek ma mën ko jaay, mais bu joxewul accord du ma ko jaay.
Am na solo, vraiment am na solo. Gis ngeen mu ngi noonu. Kon ñu continuer rek ba tey. Dafa mel ni Njàmbe produit yi mu fi indi am na solo. Gis ngeen mu ngi nii, ñaar lañ, ñu ngi nii, moom la ñu leen présenté. Léegi nag dañuy dem ci ay doomu Fadel. Nag benn femelle boo xam ne man hauteur bi mu indi daf ma jaaxal ci femelle espoir. Ah, femelle bi mu indi man daf ma jaaxal. Ah, kii doomu Njàmbe la wala doomu Fadel la? Parce que man daal ñoom naar seen doom yi daal léegi-léegi damay xaw sax jaxasoo, parce que nag samedi foire bi ñuy def toujours këram, muy éleveurs yi daje këram, ci werante bi day bari, parce que ñii dañ naan Fadel la dàq doom, ñii naan Njàmbe dàq doom, ñii naan Fadel moo dàq doom bu jigéen, ñi naan Fadel moo. Waaye daal li wërti wër daal mooy kii moom xaw ma kan moo ko jur, mais femelle la, macha Allah.
Waaw, Père Xaasim, kii Fadel moo ko jur. Fadel moo ko jur ak benn doom ak benn femelle buñ naan Penda Saw. Jabaru docteur René Der laa ko tudde woon, maa ngi ko nuyu aussi de passage. Waaw, moo ko jur ak Fadel. Kii nag moom bi mu juddoo, sama benn xarit buñ naan Mbay Balaay.
Mbay Balaay benn borom càmm ji.
Fekkee ne juddoom. Ak sama benn xarit bu naan Maysa. Waaye ñoom Waaw, mais ñoom moom bi mu juddoo, ñoom biñ ko fekkee ñoom dañoo daw, parce que dañ ni lii du xar.
Maysa, Maysa le guerrier.
Moo tax vraiment xar bi bu melee nii aussi du ma bett. Waaw, du ma bett, parce que vraiment teeloon naa wane ay mensuration ci juddoom. Ba ñoom ci seen bopp yéemoon na leen. Mbay Balaay fu ñu daje daf may laaj ni ma ana sama xar bi.
Ay na xar bi ñaata porté la toll?
Xar bi actuellement dafay doog a tëbu, bay doog a confirmer nii ci tëb bi mu tëbu nii, parce que dafa yéex a tëbu nag moom, parce que xëy na màggam aussi moo ko xaw a poussé ba mu dem ba tollu benn période bi doog a tëbu, parce que xar bi ni mu doon màggee ci biir xar yi, vraiment nii rek la tëboom di mën a demee. Moo tax ku ñëw ci day wax ci moom xar bi, xar bi, xar bi. Moo tax mu xawoon a retard tuuti ci tëb bi, mais finalement tëbu na ba Yàlla dogal na fi mu ne nii, donc confirmé na.
Lan nga bëgg a jàngale foofu? Da nga bëgg a jàngale ne xar boo xam ne croissance am dafa gaaw, bu ko gaawoo të bàyyi mu tëbu, parce que mën nga ci jëlee malformation, lan wala lan nga bëgg a jàngale foofu?
C'est ça, loolu laa bëgg a wax. Xam nga tey dafa am ay xar yoo xam ni, Père Khassim, seen tëb dafa war a méngóog seen âge. Maanaam seen tëb dafa war di méngoo ak seen âge. Parce que tey xar bii nii, man xam naa ni am na jamono yoo xam ne su ma ko tëbloo woon day am ay malformation, soit tànk yi dina dëng wala mu am benn problème, parce que
Nu yax bi doon màggee moo gaaw.
Yax bi ni mu doon C'est ça.
boole ak téye doom ci biiram. Mën na ko indil jafe-jafe.
Donc loolu moo taxoon ma def ma écarté ko ak maal yi, pour que bàyyi ko moom mu màgg ba ma am benn li ma soxla ci moom.
Ba yaxam muus.
Jeex na, ma doo ko bàyyi mu tëb. Loolu moo waral donc mu, mais li nga koy gis nii xale bu ndaw la, ah. Xale Ndaw a ndaw la.
Ñaata mois la am nii?
Donc normalement mi ngi war a am 15 mois ci yoon, loolu la war a am, parce que âge am exact jàpp ma ko, mais xam naa ne 15 mois waru ko romb.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ma bàyyi ko ba mu am 15 mois, ma doo ko tëbloo.
Ah, en tout cas yéen a ko déggal seen bopp. Gis ngeen ay nit lañ ñoo xam ne nag il faut nga leen di gësam ñuy wax. Ah, nañu wax ne ñu ngi fii ci deuxième box bi, muy box Fadel. Ñëw nag fekk fi ay xar, macha Allah. Mais nag avant tout nag, ah, dañuy njëkkee ci borom kër gi.
Kër nag kenn du fa dugg te doo jaar ci borom kër gi. Bay na kii kan la?
Waaw, kii mooy Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
D'ailleurs maa ngi ko indi ci boxu Fadel. Mais moom Njàmme moo ko jur.
Ah, kii doomu Njàmbe la.
Doomu Njàmme la. Xam nga bi ma ñëwee, dama jël doomu Njàmme yi, indi leen fi Fadel nekk. Jël ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Fadel yi, yóbbu leen fi Njàmme nekk.
Kon yow da nga jaxase affaire bi.
Waaw, man maa def loolu.
Non, da nga jaxase carte gi, defoo loolu de. Am na lu tax mu def ko, dafa jaxase carte gi. Xam naa nag boo sobul lool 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 doo am benn information bu leer.
Waaw, loolu, c'est-à-dire soo gisee ma def ko, mooy xam nga tey Njàmme ak Fadel, ñoom ñaar ñëpp dama bëgg a wan nit ñi ni leen sama meilleur ay xar lañu. Muy Fadel di Njàmme. Dem naa ba presque seeni ay doom duma leen ràññaat ndax dama naan damay werante tout le temps comme li nga ma doon wax sànq.
Waaw.
Ñoom ñaar kan moo mun doom? Ba tax na léeg-léeg sax ma jël doomu Njàmme dugal ci biir doomu Fadel yi. Ku ñëw danaan ma xanaa ñii ñëpp Fadel moo leen jur. Léeg-léeg ma jël aussi doomu Fadel yi dugal ci biir waa kër Njàmme yi. Ku ñëw dañ naan ma mii xanaa ñii ñëpp Njàmme moo leen jur. Alors que kon ñoom ñaar donc xëy na seeni ay produits nekkul loo xam ne différent na trop trop. Parce que kenn ku ci nekk.
Dañuy complétante.
Jeex na. Parce que kenn ku ci nekk
am nee naa kii moo dax góor, kii a dax jigéen.
Très bien.
Kon dañuy complétante.
Waaw, kii nii ngay gis nii, doomu Njàmme la. Ñu koy wax Ballon d'Or. Yaayam di doomu Teraanga. Te xam nga Teraanga nag, bul fàtte ni bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo liggéey Teraanga. Parce que Teraanga yaayam maa ko juddulu sama kër.
Macha Allah, muy information de taille.
Waaw, maa ko juddulu sama biir kër. Jox ko sama benn xarit bu ñu naan René Karim Ndiaye.
Mais yow sa élevage, René vraiment daf ci impliqué wu carrément.
Impliqué wu na ci bu baax a baax a baax, parce que vraiment aussi nit la koo xam ne nag man maa ngi koy nuyu de passage. Fu ma tuddee sama élevage dinaa ko tudd. Parce que dafa am lu bëri lu ñu partagé. Dinaa koy tudd sax léeg-léeg. Ñu bari xëy na léeg-léeg du xam lu tax ma tudd ko. Mais la ma koy tuddee man maa ko xam, mu xam ko. Parce que gis nga yaayu Teraanga boobu noonu, Kóllëre la ko tuddee woon. Parce que li war a li indi baatu kóllëre boobu moom mooy law ba tey jii saa yu ma tuddee sama élevage tuddaale ko ci. Parce que kóllëre googu moom moo fiy dox ba nëgëni.
Kon yaayu Teraanga turam ay mbir la ci biir. Relation bi nga am ak René Karim, looloo indi turu yaayu Teraanga su ma déggee sa wax.
Xam nga sànq yaa ngi naan suñu émission man ak yow mënul yem ci 10 minutes. Parce que lu bëri ci sama élevage war nañ ko mën a yaatal. Mais xëy na émission bi duñu ko may, parce que émission bi émission la boo xam ne ñëpp dañ koy soxla. Te dañ naan li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Mais dinañu jël beneen temps boo xam ni dinañu def benn spécial émission boo xam ne vraiment dañuy wax ci sama jaar-jaaru élevage lépp. Loolu moom yow Père Khassim dinaa la ko permettre. Te saa yoo paree incha Allah rabbi nang ma ni wax pare naa, man bu soobee Yàlla dinaa la ubbil buntu nga ñëw ñëw liggéey ci loolu.
Macha Allah.
Waaw, def ci émission.
Ballon d'Or. Ballon d'Or dafa mel ni feetu xam sa gétt, dafa mel ni moom laa fekkoon mu nekk mbote.
Mbote bu ndaw.
Ba ma naan la bay na kii bàyyi ko xel.
Waaw, parce que xam sa gétt ak léegi yaakaar naa fête bi buñ ko defee ak léegi foog naa su ma juumulee ren la ci war na jege 3 ans. Waaw, parce que.
2 ans tuuti.
2 ans tuuti.
Février la woon.
Février la woon. Donc su février bi dolli siwaatee lay mat 3 ans. Donc kii mi ngi judd woon août. Le 30 août la judd woon. Donc actuellement mi ngi am 32 mois. Yow bi nga koy fekk foofu xëy na ay booru ay 6 mois yooyu la amoon, ay 5 mois. Donc yooyu la amoon. Mu nekkoon mbote boo xam ne nag vraiment ku ko gisoon di nga ko xoolaat. Mais ma jëloon ko sama benn xarit bu nekk Daaru Marnaan, ñu koy wax Serigne Ateex. Maa ngi koy nuyu.
Suñu sëñ bu mag bi.
Maa ngi koy nuyu de passage. Ma dégg ko mu wax ci groupe xam sa gétt. Te Yàlla dafa dogal mu am ay xar. Te amul maal bu leen tëb. Ma déglu ko ba mu wax ba pare. Ma bàyyi ba émission bi jeex, foog naa su ma jumlee booba émission lañ doon def. Mais ma bàyyi ba émission bi jeex, ma jël ko ci suuf. Ne ko am naa fi benn jeune mâle. Dinaa la ko yónnee. Ma yónnee ko. Xar bi dem foofu ci moom def fa presque 15 mois. Def na sama kër 5 mois, gisaatuma ko ba bi muy am presque 18 mois laa koy doog a gisaat. Mais bi ma ko gisee xam naa ni xar bi champion la.
En tout cas sëñ Ateex, nee nga éleveur bu ndaw nga, mais macha Allah suñu xol sedd na, jarul sax may sori. Parce que xar bii bu amul woon départ, xam nga xar moment bu muy màgg Moment boobu la soxla toppatoo. Su ko amul rek pare na.
Macha Allah, ma yóbbu ko ci moom nag ak foofu li muy tàng tàng ak li muy metti metti, ma gis ni sëñ Atex vraiment teg na ko loxo bi ci war. Parce que daf ko jël def ko comme alalam. Xam na ni jox naa ko valeur. Mais moom itam xam na ni valeur la yore. Toppatoo ko vraiment ba bi ma ko gisaatee, sama xol dafa sedd ci moom. Ba keroog bi may récupérer ji xar bi, doomu Fadel boo xam ne am na 18 mois laa ko jël may ko ko ba pare doo ko récupérer.
Macha Allah. Mooy li ñuy wax rek si mbaaxu Bayna Touré, mais sant Yàlla, macha Allah. Mais Bayna, ñu gaaw ñu waaxu tuuti parce que nag Bayna xar bu laal ci coloré, laal ci teraanga, génn weex tal. Bayna, nan la demee nii? Blancheur bi fan la ko jël?
Waaw, man dama jàpp ni lii moom, weexaay bi moom, dama jàpp ni moom est-ce que du jëlewu ko ci aussi njàmme nag, parce que njàmme yaay ji dafa weex tàll. Njàmme yaay ji dafa weex tàll. Pape Gueye Medina xam na xar bi ko jur. Parce que moo ma ko joxoon, ñu koy wax Adja. Ba tey aussi ñu dugg ci njàmme moomu, parce que njàmme aussi man su juree lu mel nii sama kër aussi du ma bett. Parce que tey sama xarit, sama coloré, sama lépp moo ma jox njàmme. Muy Pape Gueye Medina.
Waaw, kooku nag mooy doomu ndeyam. Saa yoo séenee Pape Gueye, boo geesoo gis fat vraiment Bayna Touré. En tout cas émission bi doy na waar.
Xam nga, dama ne woon du ma duggagun ci ay mbiram, parce que su ma duggee ci ay mbiram, émission bi deetu mën a egg, parce que lu tax mooy li ñu war a wax ci moom lépp dañ koy wax ba finalement dañuy fàtte xar yi. Père Xaasim nit ku goree ngi noonu.
Macha Allah.
Nit ku xàmmeewul milliardaire bi ak pauvre.
Macha Allah.
Nit koo xam ne day ànd ak nit te Yàlla rek tax. Nit koo xam ne day ànd ak yow. Pape Gueye, li nga koy gis nii, coowam li muy bëri bëri, sama diggante ak moom, musuma xam soxlaam.
Macha Allah.
Te bu ko neexoon guddi gu ne mu fëgg ma.
Dëgg la.
Mais Yàlla xam na ni musuma xam soxlaam. Lu ma koy defal lu ne, maay xool ba mu neex ma rek ma def ko, mais du dem day ñëw di ma ko wax wala mu ma koy xoolee. Muy xalaat ni man sax dinaa ko ko defal wala yooyu.
Macha Allah.
Damay ànd ak moom te Yàlla rek tax. Mu bëgg ma nag, bëgg boo xam ne moom su may toog nee naa la di wax ci moom ci émission bi, dañuy dem ba finalement dañuy fàtte xar yi.
Macha Allah.
Moom moo yëkkati xar bi may ma ko, te pourtant xar bi bi ma koy may boobu ay millions yu bëri lañ ko ci fay.
Njàmme bi.
Muy ñàmme mi.
Mais loolu lu tax mosoo wax ci émission Bayna Touré? Jigéen maa ngi génn affaire yi de, bay daa ngi wax de.
Waaw, non, xam nga yu mel noonu. Des fois li may wax rek, c'est-à-dire amuñu temps mun ko wax dëgg-dëgg fi ñu ko mën a waxee. Xëy na nañ ko waxtaanee. Mais du di parfois ci ay émission lañ koy waxtaanee, parce que émission yi du ñu permettre ñu mun a exprimer li nga xam ne peut-être moom mooy nekk suñu diggante ak suñu ay relation. Parce que parfois rek les relations yi dina ñëw nii rek, mais dafay ñëw nii rek comme ni ma ko ni nga ni ñu toogee nii rek mu ñëw. Mais bu nit jëloon micro dëgg-dëgg uniquement pour ñëw wax ñu su laaj ñu suñu ay relation ñun ak ñun ñi nga xam ne ñooy ànd. Ku ci mel ni man ak Pape Gueye. Donc xëy na su ma la yullilee li nekk sama diggante ak moom, da nga naan c'est pas possible, est-ce que lii am na diggante Pape Gueye ak Bayna?
Macha Allah, ñuy rappelé moom mooy président Suxali Jur gi ah bu Médina. Vraiment mu nekk di def jamono bi liggéey bu am solo ci élevage. Bayno, li duuf ci nag bi xëyul ci cin li. Femelle bële, kan moo ko jur?
Fadel moo ko jur.
Indil ma femelle boobu ma xool ko. En tout cas man li ma wër ci wër mooy booy wër hauteur, di wër esthétique, di wër vraiment xar yoo xam ne xar yi pare la, vraiment boo ñëwee xoolal ma kii. Bay na kii, est-ce que LCS mosu ko natt?
Kii natt nañ ko fii daaw, moom laa lay wax ne la espoir la woon, dañ ko nattoon dem daaw mu def 147 LCS.
En tout cas fu mu ne nii moom xam naa ni moom sori na. Gëj nga ko natt, mais kii boo xoolee LCS bi da ngay xam ne beneen affaire la.
Géej naa ko natt.
Mais moom nga ne doomu kan?
Moom doomu Fadel la.
Ci ban âge la toll?
Kii mi ngi kii ñii ñooy ay deuxième portem.
Ban âge la am?
Kii mi ngi ci actuellement nii 18 mois.
Li ma wër te wóor mooy magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen mu ngi sa kër. Lan moo tax nga porte ce choix joxe ñëpp, moom nga téye ko?
Waaw, kii li tax ma téye ko mooy wax dëgg Yàlla moom itam dama liir ci moom loo xam ne ci élevage ak fi élevage toll. Moo tax ma téye ko, parce que liñ naan des fois nit ki dafay am yatu xeexukaay. Mais xam naa ni moom yatu xeexukaay la. Bokk na ci xar yi nga xam ni fu ñu taxawee ci seeni moroom ñu ràññee leen.
Macha Allah.
Waaw.
Parce que looloo tax sax ma joxoñ ko ah. Parce que kii tey boo ñëwee da nga naan bay na ay femelle la indi, mais presque ay espoir rek la fi indi, parce que 18 mois kii espoir la.
Voilà, espoir la, voilà, très bien.
Mais moom daa teel a tëbu.
Mais dafa teel a tëbu.
Macha Allah, gis ngeen waxtaan baa ngi noonu, muy waxtaan bu doy waar. En tout cas xejul fii. Li wër te wër mooy lune li ma leen di wax mooy Bayno nit ku baax la. Loolu rek lañ mën a wax, jarul ñuy détaillé di wax. Moom nit ku baax la te baax dafa am solo.
Parce que Yàlla nit ñu baax ñi la àndal. Mais Bayno, tey nga ñëw exposé ci foire SEP, te Bayno daaw daanaka la gëj génn foire. Lan moo waral nga ciblé foire bu mel ni SEP? Tey lan nga gis ci foire bi loo xam ne jàpp nga ni kat lii lu professionnel la, docteur Niang mu koy def?
Waaw, xam nga foire moom bëri nañu. Mais des fois da ngay am ay foire yoo xam ne da nga leen di sentir.
Moom ngay ciblé.
Waaw, moom ngay ciblé. Parce que comme génnoon naa fi daaw, yeneen foire yi ci des yëpp biñ fi traversé aussi, pare woon naa pour génn. Mais comme dama ne aussi maa ngi préparé waat pour génn SEP. Donc munoo foire bu tëgg rek nga dem. Ma ne pourquoi pas du ma ciblé rek SEP. Donc di fa génn tamit vraiment ma ñëw fi daaw aussi, am fi ay trophée. Ba pare wàññeeku aussi, exposé fi loo xam ne wax dëgg Yàlla li ma liir ci élevage bi dal na sama xel ci ni pourquoi pas bu déwénee du ma dem exposé waat foofu, parce que nag vraiment ku xam ni ku ñëw ci foire bii nii, ñëw ci foire daaw bi, di nga xam ni dox nañ ay jéego yu yaatoo yaatoo, dox nañ ay jéego yu bëree bëree bëri.
Mais est-ce que du ne da nga fi ñëw daaw mu jig la nga gagné fi ay trophée moo tax ren nga bëgg fi ñëwaat?
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga trophée yi moom dalay dab.
Non, trophée moom dafa am solo moom.
Waaw, trophée bi dalay dab. Dafa am solo ci élevage, mais dalay dab parce que tey sooy ñëw da ngay préparer pour ñëw, mais bul xam lan nga fi fekk. Mais soo fi ñëwee aussi da nga fi fekk sa ay morom. Mais dama gis ni foire bi vraiment dafay am benn niveau boo xam ne parfois léeg-léeg dama koy sentir man ci sama bopp, parce que nit ki day am yëg-yëg, ah. Te man yëg-yëg boobu laay gis. Ba tax vraiment ZEP saa yu tëggee rek man damay xalaat ni war na maa mën a dem foofu noonu, moo tax may ñëw di exposer.
Macha Allah. Gis ngeen mu ngi noonu, waxtaan bi daanaka li si des bareetul parce que xaabaabal nañ sax, ah, sànq ba léegi ñu ngi may joxoñ, mais man maa dëgër bopp rek. Lu ñu def rek lu dul bàyyi ki nga xam ne buñ na bay ne tudd ko. Soo ñëwee bergerie Bayna fekk fa Bayna, moom moo lay yaatal. Lépp loo bëgg xam ci ay xaru Bayna, lépp loo bëgg boo ñëwee moom mooy taxaw place su Bayna, parce que Bayna nag ku nekk xam ne ne amul jot. Ñu bàyyi ko rek mu présenté wu, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar Père Xaasim. Waaw, comme que wax dëgg Yàlla moom sama xol dafa sedd, comme que sama patron wax na moom daanaka mu amatul lenn lu ma ciy wax, wax dëgg Yàlla.
Wax nag.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom sama lépp la daal, fett na ma fépp. Waaw, xanaa di ko ñaanal rek, li mu bëgg daal moo ko xam, Yàlla defal ko ko. Li mu bëgg ci càmm gi, bëgg ko ci njabootam, Yàlla suñu borom doole ko.
Benn question rek laa lay laaj: lan moo la gën a neex ci Bayna Touré?
Waaw, yaatu, wax dëgg Yàlla yaatu na lool, bëgg ñëpp.
En tout cas dégg ngeen li mu wax. Ñun ñi nga xam ne dañ koy sori di ko gis à distance, mun nañu wax ni dafa yaatu, mais ki dëkk ak moom tant que moo ko wax moom amatul dara luñ ciy wax. Di wax ni bàyyil rek ma jox Daouda Gueye mu nuyoo, parce que mënta ñàkk ci affaire bi. Daouda, ma jox ko rek mu nuyoo. Su ma paree nag ma wax Bayna. Léegi nag au final, au finish moom, entre Ndiamé ak Fadel, kan la jàpp vraiment mooy doo wax lu bari, nuyoo rek nga.
Waaw, maa ngi nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, di nuyu Bayna Touré bu baax a baax. Ah, yow Kassim, maa ngi lay nuyu bu baax. Ndax waa lii mënu woon ñàkk. Moo ñëw fii nga def émission yaag sama directeur, sama xarit, sama lépp nga xamante moom ma gunge woon. Ñu jël kër fa Lamine Fata. Ma dem bergerie saafante ak moom, mu jox may ginnaaw ma lekk ba seen biir fees. Ñu ànd ba sa foire ba. Avant foire bi yëkkati na 100 000 francs, yëkkati may ma ko.
Macha Allah.
Yàgg na ma defal teranga.
Macha Allah.
Ñun lañ may dagal billet Màkk, mu joxe fa 200 000.
Léegi yow Daouda.
Waaw.
Benn question rek laa lay laaj.
Waaw.
Lan moo la gën a neex ci Bayna?
Bayna dafa yaru.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi li si des mooy dañuy bàyyi Bayna mu tëj. Daouda, mënuñu sori parce que xam naa su ma la joxoon émission bi yëpp di nga ko wax te doo taxaw. Il faut ma couper la. Bayna, coow li bari na, Fadel Ndiamé, Fadel Ndiamé. Léegi yaay tëj buntu bi diggante Fadel Ndiamé, tey kan nga jàpp si moo ñoom ñaar mooy meilleur?
Non, xam nga Père Xaasim, Fadel ak Ndiamé, man mi leen yoree, xam naa ni man ma départager leen dafay jafe. Parce que gis nga ñoom ñaar kenn ku ci nekk, dama gis nga liggéey, ma gis. Lu ci nekk, kenn ku ci nekk dafa am fort boo xam ne dañ koy soxla ci élevage. Parce que tey jii ku mel ni Fadel, daf lay defal beauté, defal la ay maturation, defal la rëy. Ndiamé ñëw buddi la. Ba pare aussi waaw moom day Très bien, parce que dafa bokk ci Cheikh Diop, ndax bul fàtte ni Ndiamé aussi benn xar bu ñu naan procureur moo ko jur.
Lu mu nekk surtout magistrat moo tax.
Te procureur boobu Boltu moo ko jur, Boltu Cheikh Diop moo ko jur. Donc moo tax te Boltu bokk na ci miir doomu vraiment Cheikh Diop yi.
Macha
Parce que jàpp na am na ñu bëri dañ daan wax naan sax est-ce que Boltu dàqu la jur Cheikh Diop.
C'est vrai.
Kon su juree doom, Doomam boobu jur benn doom, nga jël doom boobu di ci liggéey, su la indilee waa kër Bolt yi rek, donc da ngay finaalu. Te gis naa ni loolu la may defal sama biir élevage. Moo tax lenn lu ci nekk dama ko soxla sama élevage, ba tax na ñoom ñaar vraiment munumaa dem bàyyi leen ginnaaw, faaw mu continuer liggéey ak ñoom.
Bayno, sa dernier mot.
Waaw, sama dernier moom mooy di leen sant, di leen gërëm, rawatina aussi sama papa ji nga ma dugalal fii. Waaw, kii moom Père Xaasim, dama bëgg ngeen xam ni kenn la ci man. Wallahi aw ma sago ci moom. Waaw, aw ma sago ci moom, te lépp lu may def ci moom rek dama koy def te Yàlla rek tax, ba pare nag sentir ko aussi. Waaw, parce que dama koy xoolee sama wajur bi ma jur. Waaw, te loolu it moom aussi da koy wax fu ne. Te nit ki nag bu la sagalee fu ne, da nga koy sagal fu ne yow it. Mais nit la koo xam ne ku may sagoo la vraiment. Yéen aussi maa ngi leen di remercier bu baax, waa Sunu Élevage TV. Di leen wax ne liggéey bi ngeen di liggéey, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale bu baax. Parce que li ngeen di def nii mooy élevage. Yéen a ngi jël élevage di ko yëkkati. Te képp kuy yëkkati élevage rek, man pour man loolu njariñul élevage la. Amuñu seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Mais ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne nag metti na. Comme ni ko Youssou Ndour doon waxee, yoon moom du yomb. Waaye nag dañu koy jaral ñun ñëpp rek ñu ànd dem. Lu mu metti metti, teqi teqi yeeg jaxas jaxas yeeg karang-karang yeeg yëpp, ñu falaxe ko jàll rek, parce que nag daf ñu ko jaral. Mais ñi ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen bégee, di wax ni seen duo bi Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla def ci ndox mu sedd, def ci loo xam ne vraiment dina kawe seen jortu, yéen ñi nga xam ne yéen a koy ànd di ko def. Loolu daal lañ leen di ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def te Yàlla mën na ko. Jërë ngeen jëf.
Suñu Élevage TV moo ñëwoon seet si Bayno Touré. Vraiment gis ngeen waxtaan bi nu dañ ko sax xaw a dagg, parce que waxtaan bi li lépp am solo. Di rappeler rek numéro Suñu Élevage TV, soo ko soxlaa, boo xoolee suuf dinañ la jox numéro bi. Bayno, rappeler ñu numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone bi c'est 77 637 95 27, 77 327 45 45.
Numéro baa ngi noonu. Kon nag du ñu def rek lu dul joxaat leen rendez-vous ci beneen box beneen.